Ñu déglu oustaz ñaata ñëw.
Yow la ñuy déglu.
Yàlla moo ne ci Alxuraan, surtout Mariam, bépp jullit bu feetewul 24 ak 31 décembre am nga bakkaar. Yàlla moo ne wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya. Yàlla waxaat wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya.
Maanaam?
Ñaari aaya dama koy firi ba mu leer nañ.
Waxal ma dégg.
Yàlla mu ne judd yonent Yàlla Isaa jàmm rek la, jàmm, jàmm. Kon dañ ko war a feete. Te Yàlla moo ne wa taawanu alal birri wa taqwa, fépp fu jàmm nekk yéen jullit takk leen ci repp pour ngeen am tiyaaba.
Imaam, kii de daa naa ko seen, mais maa yaakaaroon sax day ab théâtre kat la.
Waaw, soriwu ko.
Mais ndekete ab ustaas la.
Dañu ab théâtre kat la kay.
Ah.
Ah, théâtre kii kay li mu def théâtre.
Ah de, ah, daa indi aaya de.
Ah, aaya mën nañ ko théâtre.
Daa indi aaya, nee na 31 bii ak 24 bii, képp ku ko féete wut nañ raq sa ndigg.
Ak a ñeme.
Li mu wax nag indi na aaya teg ci taabal ji, yaa ngi koy dégg. Noo gisee waxam ji?
Waxal na Yàlla lu amul de moom.
Dafa indi, dafa wax ñu dégg.
Waaw, waaye li mu wax Yàlla waxu ko. Déglul baax li mu wax de. Dafa ne ku féetewul 31 ak 24 am nga bàkkaar. Yàlla ko wax.
Waaw.
Daal di indi aaya bi daan ne Yàlla nee na wasalaamu alayya, wasalaamun ak wasalaamu moom ñaar yooyu sax ràññeelewu ko, ñaari aaya yu bokkul la.
Ñaar yu bokkul la jël.
Benn bi suñu borom yonti Yàlla Yaxya lay waxal. Beneen bi yonti Yàlla Isa lay waxal. Beneen bi dane wasalaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yubxasu xayya. Yonti Yàlla Yaxya moom loolu du yonti Yàlla Isa. Sunu borom di ñaanal yonti Yàlla Yaxya ne ko, ñaan lu ko sax day firndeel ne bés ba mu juddu jàmm la ko ci Yàlla defal. Xamoo ne doomu aadama yi képp ku ne putt juddu saytaane raay la. Waaw, yéen salaa salaam nee na Isa ci mucc, ku ne cëpp juddu seytaane ñëw fo sa kaw pour bëgg laa perturber. Yàlla musal na ko ci loolu. Moo tax mu ne bésam ba jàmm rekk la, bésu juddoom Yàlla defal na ko ci jàmm ak mucc ci seytaane. Bésu faatoom Yàlla defal na ko ci mucc. Bésu dekk Yàlla da koy defal mucc. Yonti Yàlla Isa nag moom dafa ñaan Yàlla ne wasalaamu alayya, kee alayhi Yàlla moo ko wax kee. Yonti Yàlla Isa moo waxal boppam, mais Yàlla waxu. Yàlla jottali nañu wax ji nag. Yonti Yàlla Isa ne wasalaamu alayya, Yàlla na ma Yàlla defal jàmm yow ma wulitu ci bés bi ma juddu. Xam nga juddoom bi bare na coow de. Mu ne Yàlla na ma Yàlla musal ci seytaane. Wa yow ma amuutu, ak bis bi may faatu. Xam nga ne faatoom bi bëri na coow de, am na sax ñu ne deewul ba tey. Wa yow ma ubxasu xayya, ak bis bu ma Yàlla di dekkal ma war a jàkkaarloog moom régler ñi ne man mii Yàlla la. Lii ban lien la am ak 31? Lii kat la wax ba pare daan ne nag Yàllaa ko wax. Nee na 31 ku ko féetewul am nga bàkkaar. Sëñ Asan, lii lu fi jege bàkkaar, maanaam yal na ma Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Ci sama bisub juddu bii. Mooy Yàlla musal ma ci seytaane. Yàlla na ma ko defal bis bu may faatu, Yàlla na ma ko defal bu ma dekkee. C'est-à-dire dara lu lien 31 ak 24 amu ci. Léegi ba pare sax bu doon bis bi lay wax ne màggal leen ko, mais waxul ne ku ko def am bàkkaar.
Ku ko defut am bàkkaar.
Moom contraire bi la ñu def loo, maanaam ñu naan ku ko def am nga bàkkaar, moom mu ñëw wëlbatiku léegi sax ne léegi ku ko deful sax am nga bàkkaar far na. Xam nga yow loolu nga mas xam.
Gis na de, wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi kii waxul dëgg. Kii ab caaxaankat la. Kii du oustaz.
Dëgg Yàlla de.
Pape Sidi nag ku baax la. Gis naa ko muy def social yu am solo. Waaye oustaz bi li mu wax day fowe diine. Parce que lii mu waxal Yàlla mën na koo yóbbu safara de. Billaahi bu Wallaahi bu ko tuubul safara la ko jëme.
Lii mu wax nii.
Yoon sallallahu alayhi wa sallam laa wax de, ku ko waxal lu dul dëgg safara nga jëm.
Te li mu wax du dëgg.
Moo ko wax de, du dëgg. Yoon sallallahu alayhi wa sallam moo ne man kadaba alayya falyatabawwa maqaaduhu min an naar. Mu ne ku ma fenal, daajal bang toog safara, xamal ne fa nga jëm, préparel sa banc bi nga war a déju safara, nga waajal ko. Kon ku fenal Yàlla foo jëm? Yàlla diglewul.
Waaye de xanaa moom jàngut, kon jàngul, xanaa daa jàngul ndax ñoom Ni ñu nattee plateau yi.
Jàngul, day foral. Ah waa, xam.
Dañuy wax tuuti la ñu ne xaaral ñëw, dama lay wax Alxuraan laa lay wax. Boo xisee tibb rek jeex na, lu la neex waxal, kenn du la dog.
Xam ne ne fee mu toog ne kenn du fa dindi li mu wax, mbaa boo koy dindi mu ëpp la làmmiñ, ëpp la làmmiñ ne la Yàllaa ko wax.
Kon lii mu wax ak li am du benn.
Dara amu ci. Wallahi bu ko tuubul dana am jafe-jafe. Waxal na Yàlla lu dul dëgg. Yàlla diglewul 31.
Kii nu ma ko war a def waaye?
Diglewul 24. Kii kay soo amoon saako 100 kilos yooyu nga koy jël takk ba mu dëgër dugal ci biir.
Kii nu ma ko war a Waaye kii kay.
Yóbbu ko ci fii.
Dinaa tàmbalee indi saako bi sax.
Waaw, bàyyi nga Saako, mais Kii moom 100 kilos ngay wër.
teg ko nii. Non, il faut mu indiwaat saako bi. Kii kon am yembar la.
Bu rëy. En tout cas waxal na Yàlla lu garaaw.
Ba sa caaxaan yi kon del xool aay yi lan moo ko tax a jóg.
Ci ay
Aay yi lan moo ko tax a jóg, lan moo boo bëggee 31 demal nga 31.
Sa dëgg dëgg.
Soo bëggee 24 demal nga 24. Waaye ñun ñi nga xam ne defuñu ko, bul ni ñun dañu am bàkkaar.
Ci ay caaxaan la nekk de.
Waaw, ñun nee nag buñ ko defu dañu am bàkkaar.
Ah waaw, man de defuma.
Kon
te xam naa ne moom mii ci ay caaxaan la nekk.
Na bàyyi caaxaan yi.
Waaw. Jullit kon ci yoonam ci 31 ak 24.
Waaw, kon day daal di bàyyi caaxaanam yooyu ndax caaxaan baaxut. Sëñ Fallou, xam naa ne dañuy dem ensemble, dañ fay fekk Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Moom da daa am lu ko jaaxal si mbirum imam Alioune Badara Ndao. Sëñ Fallou, nañ ko diglu te ñëw.
Ngeen dugal ci ne 6 milliards da ngeen koy dàmpe ñi nga xamante ni ñoo lor woon mars 2021 ba jàpp mars 2023. Man nag ma ci am benn, xaw ma cri de cœur ngeen koy wax, xaw ma ma ci am benn doléance boo xam ne dinaa ko ci dugal, ndax am na genn góor Yàlla goo xam ne dama ne fii ak réparé wuñ injustice bi ko Sénégal tegoon, Sénégal du développé. Ndax xam naa ne wàlliw la woon, xam naa ne nitu Yàlla la woon, te xam naa ne tooñ nañ ko tooñ goo xamante ni mosuñ koo tooñee nit kuy dund ci kaw suuf, mu imam Alioune Badara Ndao. Ndax président Macky Sall bi muy neexal tubaab yi ne terroriste dafa am Sénégal, sacrifice bi ak nagu sarax bi moo nekkoon imam Alioune Badara Ndao. Mu fekk ko ci daaraam, jàpp ko, tëj ko ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu, ñu xëy suba àtte ko ni ko defoo dara. Bi ñu ko àtte ni ko defoo dara, jóge na ci ay feebar, ñàkk ci bakkanam. Ba fi mu toll nii, démb gis naa njabootam ne dañuy def levée de fonds pour tabax daara ay mébét yi mu fi bàyyi woon. Ginnaaw état moo ko tooñoon nag, état moo ko war a fay. Kon jàpp naa état Sénégal am na droit indemnité famille Alioune, imam Alioune Badara Ndao, bépp mébét bu mu fi bàyyi woon, état Sénégal eggale ko. Jàpp naa ne bu ñu ko deful de, mën nañoo séntu développement, mais dinañ ko yéex a def, ndax wàllu la woon, nitu Yàlla la woon, te yàgg nañoo wax ne Sénégal dina am njiit yu baax, njiit yu tege ci yoon. Njiit yu baax yooyu nag, bu ñu ko amee, liñ ko ameel mooy ñu réparer injustice bi ñu ko tegoon. Kon monsieur le ministre Cheikh Diba, maa ngi lay yóbbante ci sa kilifa président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Imam Alioune Badara Ndao, famem waruñoo dund ci souffrance, famem waruñoo dund ci naqar, ndax xeex bépp Sénégal la ko defar, rawatina diine l'islam. Fu ñu amee droit tabax école publique, imam Alioune Badara Ndao war nañu dem ci daaraam, la fa manqué lépp ñu def ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi.
Mi ngi noonu imam. Kii day Serigne Cheikh Thioro Mbacke lay wuyoo.
Waaw waaw.
Moom de minute yañ ko jox foofa sa ensemble ba, da koo jagleel imam Alioune Badara Ndao. Mu gis ni ñii fi nekkoon daal, bu ñuy wax affaire terroriste, ñu ne ñoom it dañuy bokk si ñuy tuddee ay terroriste. Nee dañoo dem jàppi ab koo xamante ni jàpp nañ ne ak góor Yàlla la, ñu test si test saaru test la si moom. Nee na ñu arrêté ko, jàpp ko, tëj ko ba mu feebar, ba nuñ ko bàyyee daal si la jógee daal di ñàkk bakkanam. Muy nag bu fekkee développement bi ñu bëgg a def Sénégal am na, il faut góor Yàlla gi ñu saytu ko ba xamal daal dañ koo tooñ, ñu leeral ay mbiram daal si wàllum justice ba mu leer naññ. Loolu la bëgg. Te it mu ngi sàkku si waa assemblée bi, ñi nga xamante ni ay naataangoom lañ, ku ne wut si sa salaire 20 000 nga jox ko njabootu imam Alioune Badara Ndao, ndax njaboot ga kat xaw nañoo kii ba ñi ngi sàkku ndimbal sa daaraam jooja nga xam ne bàyyi woon na ko fa. Kon jàpp na ni jàmbaar dëgg dem na, te nee nañu ñi nga xamante ni moo tax ñu dem ñu ko jiiñoon terroriste lu metti, yemuñu si jiiñ ko ko mu koy métti lu si xolam, waa dañ ko tegoon ay sanction yu diis a diis a diis ba mu bàyyi ko fa. Noo gisee kàddoom yi?
Rafetlu na kàddu Serigne Cheikh Thioro Mbacké yi jëme ci imam Ndao, jaadu na lool. Bett na ma nag, parce que jàppoon naa ne député yi duñ fa taxaw di fa défendre imam Ndao. Lii day bu ko fekkoon muy dund dana ko neex, ndax injustice bu rëy la ñu teg ci kawam, boo xam ne waxuma Sénégal waaye àddina yépp xam ne ni kii dañ koo tooñ. Imam Ndao du terroriste. Mën nga koo waxal lu ne, d'accorduma ak moom ni muy communiquer neexuma, bokkuñu fa lu ne.
Mais ay dañ koo jàppi de, te ñu ko jàpp dañu kagalu, te dañ ko doon indi di ko àtte. Ay tribunal la daan toog, ñu jàkkaar ak moom di ko laaj muy tontu. Ñu yor ay fital tiim ko, rajo yaa ngi wax, journal yi bind.
Waaw, man
ah loolu la mën naa doon ak tooñ.
Waaw, procès ba Yàlla dafa def man dama ko fekkee, damaa toog du début ba fin, premier jour ba 30e fan, weer lañ ko àtte, weer. Bés bu Yàlla sàkk damay dem toog déglu ba àtte bi jeex tàkk, ngir bañoon dara ump ma ci. Moo tax am na tuuti rek lu ma bëggoon a leeral ci kàddu yi Serigne Cheikh Thioro yi. Wax na ko ci bi muy wax ne ñu jubbanti ko, dàmp ko, waaye ñu jubbantiwaat àtte bi. Non, àtte bi jarul jubbantiwaat. Yoona na ko setal, yoon moo ne ko defoo dara, doo terroriste.
Yoon la ko yoon wax.
Set wicc, acquittement lañ ko defal, acquit. Maanaam yow li ñu la doon toppee ci terroriste defoo ci dara.
Ak bëcc bëcc geeg.
Telli telli jeeg.
Fetal yeeg.
Fetal yeeg.
Journaliste yeeg.
Milliards yu bëri yeeg.
Revue de presse beeg.
Fi ñu mujj.
Njaboot gi si jàppoo nag.
Waa ñëpp.
Est-ce que amuñu si téye ba léegi?
Ba léegi, voilà. Fii nag la ñu war a rek. Mooy ñi ànd ak ñin ko boole woon ak di àtte moom, am na ñun ci tëj.
Ba léegi ña nga Kii nee nañ ko defoo dara.
ay 20 ans. Waaw.
Ñu ne Imam Ndao moom defu ci dara.
Kon kay ñeent nañ leen saytu, ñu dimbali leen, bàyyi leen ñu dem seen njaboot.
Waaw, bii àtte nag boobu dañ ko war a jubbantiwaat.
Waaw, bii moom sëñ Cheikh Thioro na ko yëg, xam ni ñi àndoon ak moom ba léegi ñu ngi si kaso bi.
Waaw, ñin àttandoo woon ak Imam Ndao lu mat 15, ñooñu lañ condamné. Ñenn ñi 20 ans, ñi ci gën a néew la 5 ans.
Ay waay.
Imam Ndao ak yeneen 14, ñoom dañ leen a setal ci saa si la ñu génn, parce que motoon nañ 30. 15.
Terroriste yi dañ ciy ñoon terroriste.
Waaw, ñin ji ñoon terroriste, merci. Mais Imam Ndao moom yoon moo ko setalal boppam ne lañ ko doon jiiñ ci terroriste, nga xam ne dañu daan xëy naan denc na ay milliards këram.
Waaw.
Def na ay fetal këram.
Waaw.
Dafa yoroon ab camp bu muy entraîner ay terroriste.
Waaw.
Lépp àttekat bi nee na dara amu ci, ne ko demal sa yoon. Lenn daal lañ gis sa kër mu jaaxal ñu, mooy am na fetal bu yàqu buñ fa fekk. Fetal bu yàqu.
Fetal bu yàqu yàgg na kër mag ñi.
Imam Ndao ne leen fetal googu man de su ma sañoon ngeen génne ko wan ko nit ñi. Xam nga fetal bi indi nañ ko, ñaan na juge bi ne ko ndax mënoo ko woon a génne pour nga wan ko nit ñi ñu xam, parce que bu ñuy dégg fetal te xamuñu fetalu lan la. Mu ne ko fetal gi ak fetal gu yàqu goo xam ne xale yi ñoo doon fowi for ko. Mu fekk leen ñu koy fowee, mu nangu ko ci ñoom, def ko ci kees goo xam ne fa lay denc ay xot-xotaat, ay bant ak ay weñ ak ay lañset ak yooyu pour bañ xale yi gaañu ci, mu jël ko sërxal ko foofu. Moo tax mu ñaanoon ko ne ko fetal gi nag su ma sañoon da ngeen koy génne wan ko nit ñi, waaye wane wuñ ko de.
Ñu lànk.
Parce que xam nii boo ko wanee dañ ne la sëñ bi seen caaxaan. Fetal googu la ne ko yaa ngi ko yore te fekk amoo droit yore ko ci kër. Pour nga yore arme da ngay am këyit.
Waay.
Mu ne ko lii nag moom danaa la ci topp un mois sursis, maanaam un mois boo xam ne avertissement lay doon, doo ko tëdd.
Ci for ab bant bu nuroog fetal rek.
Waaw, fetal gu yàqu gi nga yore amoo kayit. Yow fetal gu yàqu lu ñu ci wutali kayit? Mais ci dossier terroriste bi moom dañ ne ko defoo dara. Moo tax fii mu nekk nii état da ko war a dàmp. Loolu moom laa d'accord. Même bu dee moom daf ne woon laaju ko, parce que nee nañ ko defaatal appel, mu ne deful, laajal sa àq, mu ne laaju ma, te effectivement wax na dëgg, parce que laaj bi amoon na risque, parce que ñëpp xam ne niñ ko bàyyee neexul woon. Mënoon naa defaat appel sax ñu dooraat ko.
Waaw, ñu gaaw jàpp ko.
Mais heureusement comme setal nañ ko, jàpp naa ne état moo takkaloon Imam Ndao, na ko état dàmp. Loolu moom lu rafet lay doon. Ñu yëg ne tooñoon nañ ko, dindi nañ tooñaange googu.
Mais état nu mu mën a loolu, maam état nu mu mën a jàppe nit?
Waaw, xam nga
tooñ ko, tuumaal ko, def ko lu la neex, état jekki-jekki bàyyi ko, état waxaat jëlaat beneen position ci moom, lépp doon état. Xanaa daa am nit ku siy rax ku bokkut ak état.
Waaw, xam nga gars yi bi ñuy walbati seen nouvel ordre mondial bi, bokkoon na ci liñ visé woon ne moom lañ mën a yàqee l'islam, mooy terroriste. Dossier terroriste moom la américains yi jël, européens yi jël ko, lëkkaloo ci ak Arabie Saoudi ak réew yi déggoog ñoom pour xeex ci l'islam. Yow nan ngay fekkee terroriste bu takk bomb dem ci jumaa taal ko? Yow l'islam ngay xeexal, dem di rey jullit yi. Nga xam ne lii ñu koy def duñu ay jullit, dañoo xamante dëgg. Jàkka rek la, mosoo dégg ñu taal ab église.
Waaw.
Mosoo dégg ñu taal synagogue.
Ñu taal marché, taal
Jàkka ak marché rek la ñuy taal, te yow nga ne l'islam ngay xeexal pour mu jëm kaw. Ñooñu koy dañ doon xeex l'islam. Léegi nag dossier boobu lan jàpp naan jullit yee koy def, jullit yee koy def, ñu teg ci ay milliards yu bare bare bare.
Ni dëkk bu am terroriste dina finance.
Waaw, mu ngoog, comme ni ñu defoon ca Covid ba.
Dëkk bu am
ne réew mu am Covid am nga ndimbal.
Ah, dëkk bu am Ñun dañoo yeexoon, waaye kon ñu wute ñu ndimbal, ñun ñëpp ñu ji ñu ay terroriste.
terroriste da ngay am ndimbal.
Yow imaam da ngaa yeex, waaye kon ñu ñëw si yow de.
Ëpp na Yàlla tere.
Ndimbal.
De doy na.
Boo terroriste boo jàpp ñu financé leen.
Déedéet, état lay financé.
Waaw.
Ay quatre-vingtaine de
Saa bu état jàppee terroriste rek ñu financé ko. Bu ngeen yeexoon imaam, yéen ñëpp la ñuy jàpp.
Non, yow déggoo ma de. Maanaam état bu dee pare na pour xeex terroriste yi.
Waaw.
Ñoom danañ ko jox ay moyens pour mu xeex terroriste yi.
Yim leen Waaw.
Léegi nag loolu pour nga mën koo xeex da ngay wane ne am na fi.
Waaw, il faut nga jàpp leen.
Ñu jàpp ku mel ni imam Ndao.
Waaw.
Léegi nag imam boobu nag moom du ko fekkee, parce que moom la ñuy tëj kaso, moom la ñuy xoññañal, moom la ñuy torturer.
Te lépp isien la rek.
Waaw, lépp pour bëgg a wane ne terroriste am na fi rek. Te terroriste amul seen, terroriste musta am Sénégal. Te insha Allahu taala du fi am, parce que sénégalais ci boppam moo xamul terroriste. Réew mi Yàlla ko bindee réewum suufi la, loolu la Yàlla def.
Waaw, léegi loolu kon mën nañoo jàpp ne ak ngaj la woon.
Waaw.
Guñ jëmale woon imaam.
Waaw.
Léegi lan moo taxoon kon journaliste yi jàppale leen si loolu yi ñu doon def? Xanaa ñoom it dañ leen di dañuy jot sa la ñu financé, la ñuy financé pour ñu mën a am réew mu am terroriste, financement bay dugg. Xanaa journaliste yi dañ see am.
Waaw, yow xam nga ne nag président Macky Sall bi mu fi nekkee ñaata presse la amoon loo xam ne lépp lu mu bëgg a def ñoo ko koy defal. Seppi ci L'Observateur. Ñooñu moom bu ñu baaluwul àq Imam Ndao, bés penc seen diggante dana xumb torop.
Ñooñu li ñu waxal Imam Ndao sax, état bi waxalu ko Imam Ndao. Ci di ko chargé, di ko sosal, di ko jiiñ ay kat lu nekk ci ay milliards, yàq deram bi yaxeet, te liñ ciy wax dara du ci dëgg. Man day toog naa tribunal. Avocat wu Imam Ndao, maître Moussa Sarr, ñu ñëw war a commencer procès bi, mu taxaw ñaan juge bi ne ko journal bi L'Observateur, dama bëgg ñu waxtaan ci, na ñëw bokk ci procès bi.
Waaw, si mu wax loolu.
Waaw, mu ne na ñëw bokk ci procès bi, ñu xam ne moom ci la bokk, ñu jàkkaarloog moom, parce que mënuñoo toog fii di wax lépp lu ñu wax, bu ñu génnee mu falsifié ko, wax contraire bi, chargé ñu, daal di indi article yu mu bind yoo xam ne dafa wax ne démb ca tribunal ba waxal nañ fa imam nangam ak nangam, te loolu dara amu ci. Mu yëkkati journal bi ne ko lii mu fi wax démb, ñun ñëpp a ngi fi toog. Lii kan moo ko fi wax? Kenn waxu ko fi.
Dara doonu sa
Léegi moom nag su fekkee partie civile la bëgg a doon, amul benn problème, na ñëw nekk partie civile, ñu xam ne dafa jàkkaarloog moom. Léegi defatul journalisme, wax ci nag, c'est-à-dire juge bi mooy président bi, moom rek moo mën a dogal foofu ci tribunal bi lu mu ciy mën a am. Pour boobu li ma la ciy wax wala ne la journal bi ni mu asar newoo woon ci mbiru Imam Ndao, sawar ci dossier bi, loolu man jàppoon naa ne du neenu neen.
Du neenu neen.
Léegi nag loolu moo la doon wan ne am na journaliste yoo xam ne xaw ma neexal la, xaw ma singali la, xaw ma lan la, mais ni ñu acharné woo woon moom, man jàpp naa ne loolu ku ci ubbi woon enquête di nga daj dara de. Parce que loolu mënul nekk lu gratuit.
Est-ce que mën naa wees li suñu Cheikh Thioro bëgg? Bu fekkee am na, danañ demaat ba kii leen.
Gaa yaa ngi ci kaso bi ba léegi. Weesagul.
Kon mën nañ ko yëngal.
Du benn journaliste bu jigéen bu victime ci presse bi toog na fii nee na man su ma neexoon def ni ñépp, fexe ñu branchel ma ca palais ba di ma fayal samay salaire.
Waaw, ngay
Kon am na ñun branchel palais ñuy fay salaire.
Dëgg la de, wax na ko de.
Nag complice lay doon su boobaa. Moo tax yooyu mel noonu bu amee rek da ngay xam ne am na lu xew ci suuf. Mais Imam Ndao daal, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin yaa rabbi, amin, amin.